Ismaïla Madior Fall nag dafa méngoo ak kaaw Lat Diop kiif kiif, waaye dafa am lu ci soppiku loo xamante ni si mat naa leeral Sénégalais yi. Lat Diop, xanaa xamoo weñ ga dafa bañ a ca mbànjaxaan ga, xaw ma ndax baatu wolof boobu Lamine di nga ko dégg wala. Dafa am lu ñu waroon saafara te saafaruñ ko, moo indi cas bi ñëwaat ci Ismaïla Madior Fall. Lat Diop bu fekkonte ni ki ñëwoon ci moom daat ni procureur Lat Diop mii dama koo ger, mënu ko loo ko ger, mënu ko 8 milliards. Lat Diop ne gëruñu ma. Xam nga ki ne damaa ger am ki taxaw ne man miñ ne dañ maa ger gëruñu ma, nga gëm ki ne damaa ger bàyyi ko mu dem te tigul dara ci sa taabul, te ki ne man gëruñu ma dugal kaso. Lan ngay yow, lan ngay ko, lan ngay maanaam li ma bëgg a wax mooy yow ci gàttal yaa ngi concevoir nit ki tout le temps mën na taqal nit ki ci sa kanam, nga téye ki ñu taqal bàyyi ki taqalaate mu dem doxi soxlam.
Alors que yoon ki taqalaate ak ki taqal yëpp.
Daf leen war a téye.
Taqalaate moom leer na parce que moom nee na man waaw.
Ki taqalaate nee na, ki taqalaate laajul enquête, nee na man.
Dafa mel ne nga sàcc, nga jàpp receleur bi bàyyi sàcc ba rek.
Voilà, nee na man ma ñëw na damaa ger Fatima, man sama kaa laajul enquête, man wax naa li ma def. Kaw Fatima moo laaj enquête, man nga war a jàpp denc ma ba pare.
Maanaam xool ndax Fatima jël na.
Voilà, bàyyi Fatima ci biti xool ndax li ko Moodu ji dëgg la wala. Mais nga bàyyi ma man jàpp Fatima denc, bor bu Fatima di fay la. Dañoo diggoon Lat Diop kaso, Ousmane Sonko moo ko diggoon 2022, ñu jàpp Lat Diop dugal kaso, bàyyi Mouhamed Dieng muy teree nekk Tambambalu, ba pare jël ay soi-disant journaliste ñi bokk ak Lat Diop commune muy ñoom Ahmed Aïdara ñuy toog ci plateau bi di sarse Lat Diop guddi ak bëccëg suba ak ngoon. Màggatum yor yor bi suba bu xëyee bind ci Lat Diop, amu ci sago, mel ni Lat Diop da ko reyal taawam. Yàlla di àtte, Lat na tekk, Yàlla di àtte bañ ne 15 millions la, 8 milliards ba 15 millions. Màggatum yor yor bi jël ay journalam teg ne waxatu ci. Ka dëkk Géejawaay muy Ahmed Aïdara na ci pat, ndax gàccaa ngi xeeñ, sama xel a ngi taxawaalu, mum ma sama xel fu ne laa koy bàyyi muy tambambalu, gàccaa ngi may xeeñ. Loolu la ñu yëg, ni ma ko yëgee, ni ko sénégalais yëgee, 8 milliards ba 15 millions. Lat commencé nekk à l'aise, ñoom ñu pare ci bàyyee Lat ak juge bi. Xoolal nit ñi dañ lay diwal lem ba pare bàyyi la ak weñ yi, bàyyee Lat ak procureur, bàyyee Lat ak Ousmane. Xoolal ñi ko doon chargé ñëpp tey génn nañ ci. Ëllëg bu Ousmane wàccoon it, bu wàccoon dimanche altine la ñooñu di génnaat, ndax ñii ñoo fi doon défendre Macky Sall. Ousmane ñi ko toogal ci plateau yëpp di ko défendre ñoo doon défendre Macky Sall. Arrièreal tuuti nga xool li ma lay wax. Ñi ko doon défendre ñëpp ñoo doon défendre Macky Sall, ñoo doon fomp tàlli Macky Sall. Maanaam du ñu ay défense, du ñu ay défenseur, ay moskat lañ, ay moslukat lañ, ay wayaankat lañ. Du leneen, du ñu ay défenseur, ay moskat lañ, ay moslukat lañ, ay wayaankat lañ. Ousmane bu wàccoon dimanche, lundi bu ñu xëyee yàq deram. Lat Diop dem, Mohamed Dieng mi ko tuumaal dem doxi soxlaam, ñu téye Lat Diop. Keneen du jóg daane naa tuumaal Ismaïla Madior ndax een naa ko, man it naa ko tuumaal. Comme que eenoon Lat Diop ba mu ko tiimaalee moom daa doxi soxlaam, ñu téye Lat. Man it bu ma eenee Ismaïla damay dem tuumaal Ismaïla, waaye keneen du ko gaaw a defaat de, ndax dañoo téye li ci soppiku mooy dañoo téye ki tuumaal Ismaïla. Procureur bu Pikine dafa am ful la téye leen, yéen ñi joxe tuuma gi kaay leen ñu téye leen ba pare. Ki nga xam ne moom la ñu tuumaal ñu doog a topp ay mbiram. Waaye yéen ñi tuumaalaate moom, yéen ñi nga xam ne nee ngeen yéen a gere, yéen dañ leen di téye. Pourtant am na lu ci feeñ mooy ger gi ñu wax may lañ ko tuddee. May nag daa aay ci réew mi, parce que Bougane doon na dem Bakel di may waa Bakel, ñu jàpp ko tardel ko 11 jours, loolu du ma ko fàtte mukk. Maye da doon maye ji, Bougane bàyyil maye, doonte maye yomb na la, bàyyil maye. Réew mi ñun ñëpp dañoo war di xoolante, ñi néew doole ji gën a néew doole, ñi am di gën a am.
Su bàyyee maye du baax.
Na ko bàyyi.
Loolu nag duñ ko nangu.
Maye déli la.
Duñu ko nangu de.
Dañoo war di xool, na ko bàyyi. Man kay damay digal ñëpp bàyyil maye.
Su bàyyee du baax.
Du baax.
Dama koy digal.
Bàyyil muy may rek.
Te dama koy yolwaan, dama sukk di la ko yolwaan, bàyyil maye, maye kat nga, bàyyil maye.
Moo loolu duñ
Boo mayee def kaso 11 jours di 11 fan.
Génnal fi nga.
Génn ci loolu, génnal foofu.
Ah.
Ah, de génnal foofu rek.
Da ngeen bëgg mu may di demaat ci loxo.
Non, professeur, génnal foofu, maa la ko ñaan.
Ma génn. Damaa gis maye déli la. Ismaïla Madior benn waaye dañ dama koo may, mu ne biñ ma mayee nanguwut, nanguwuma. Waaye nangu ni biñ ko mayee nanguwul, tey moom lañ takkal balance rek. Kañ ñi dañ kañ ni dafa maye ñu téye ko. Yaa xayti mu laana.
May nag ci xol la de.
Waaw, du ma maye waaye kenn du maye. Munumaa maye, xawma nu ñuy maye, munumaa lijjanti ba maye, waaye kenn du fi maye. Damaa nay, munumaa am, waaye na ñëpp nay. Loolu fan la am ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey? Fan la googu nguur am?
Amul fenn.
Nan nañ ko mën a layale encore?
Moo tax laykat yaa ngi bëgg a sonn de. Yéen ba seetlu ngeen ni laykat yi ci plateau yi ñu ngi bëgg a sonn. Boo demee ba xamatoo loo lay ba boo toogee daanaka ci ay mbër ngay waxtaan. Taay Zarko la ñuy ci Zarko lañ nekk. Dem nañ ba amatuñ luñ lay nekk ci Zarko. Zarko am mbër la te daa juum na, baal leen ma. Ban sénégalais moo juumul?
Ak li fi nekk ci ay priorité.
Ak li fi nekk ci ay priorité yoo xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Ngeen ko fi ñukk dem ci mbër.
War a waxtaane Zarko.
Moo tax j'ai
Di waxtaanee mbër.
Le procureur a beaucoup de dossiers.
Dama ni procureur bari nay dossier, waaye xoolal, Ousmane ko ëppi dossier 10,000 yoon. Nit ñaa ngi xiif, dossier Ousmane la. Nee woon bu ñëwee kenn dootul xiif. Xale yi amaguñ liggéey, dossier Ousmane la. Xale yaa ngi dee ci géej gi, dossier Ousmane la. Ñi ngi dàq liggéeykat yi, dossier Ousmane la. Dund bi dafa seer, dossier Ousmane la. Poos yi amatul xaalis, dossier Ousmane la. Procureur li muy bari bari, dossier Ousmane ko ëpp dossier. Président diggewul dara, may avocat maa ko yàgg a wax, diggewul dara, musta diggee, musta. Non, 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 xoolal, man Jomaay dama ko yàgg wax.
Tamit am na de.
Ah, dama attends.
Diomaye moom moomin la.
Li ma wax lépp dossier Ousmane la. Jomaay Baal ma wax.
Diomaye man moomin la.
Baat bi laay bañ dégg sama.
Baal ma wax, dama ciy ñëw. Jomaay, xoolal.
Au chef de l'État.
Jomaay dafa toog jàpp njàmburam, ñu ne ko kaay doon candidat, mu doon candidat, gagné, diggewul dara ci biir campagne am.
Moom lañ fal.
Xam nga lu baal ma wax la, baal ma wax la, biir campagne am bale la ci yoroon, bale di bale ma bale na. Ba mu ñëwee, ñi mu fi fekkoon ñu yoroon pouvoir bi, génne na leen, dugal ay nit.
Man li ma jàng.
Kon moom la ñu digaloon def na ko, muy bale rek la yoroon di bale, bale na.
Non, digg na benn.
Léegi.
Digg na benn mooy bourse familiale yi, waxoon na lu baax la bu ñu yónnee ko continuer, mais malheureusement bourse familiale daf mel ni.
Mënut a continuer ndax amuñu xaalis.
Arrêté nañ ko.
Bourse moom mënut a continuer pour ñu koy fayeeku, xam ni dañoo réew mi amul dara. Ñi liggéey sax des fois bala ñoo jot seen salaire dañuy xiini mii na ba xaw cee jot téye dara. Ñooñu nañ dem naani ndox te tëddi. Bourse yi moom nañu wax leneen. D'abord Diomaye musuñu dig dara. Lu non lu mën a xew musuñu amul xaalis.
Ah mais xaalis moo ne la amul ci réew mi.
Anamu?
Xaalis amul ci réew mi.
Wax ji fu mu nekk?
Ngeen jàpp ne xaalis amul ci réew
Waaw, wax ji fu mu nekk rek.
Baax na.
Ah, ci de jar naa topp bu émission bi jeexee, moom mi nga xam ne nee na dañoo jàpp ne xaalis amul ci réew mi.
Télé la rek, télé yooyu écran bay dal ci kawam nii rek.
Waaw, loolu laa yaakaar, mais ragal naa ni waxtu émission bi jeexee dina soppi waxin. D'abord mbir mi li tax ma ne Jomaay yoonam nekkul ci mbir yi, Jomaay musta diggee, moom lañu fal, néewul fal leen ma. Bañ ko faleeg tey demul fenn lii fii lay tàmbalee fii lay yem, déedéet, moom daa jàpp njàmburam. Lu ñëw mu ne joxal usu. Xam nga lu mu ci teg? Xam nga lu mu ci teg? Premier ministre super fort.
Super fort.
Waaw, Jomaay am fayda. Léegi lan la ko nit di wax?
Dara.
Jaanam wàcc na.
Moom it moo tax bu ñu koy toppee, bu ñu toppee Abdou ngeen naka offense chef de l'État.
Waaw.
Ma ne toppee sax offense au
premier ministre, comme loolu bees la. Comme loolu bees la.
Mais gis nga offense chef de l'État, chef de l'État moom toppee ñu ko dara.
Gis nga réew mi, gis nga réew mi, hein, booy xool ñiy wax sonnuñu, ñi toog di xaar mu baax ñoo sonn, ñi toog di xaar bëgg a wax amuñu fu ñu waxee ñoo sonn. Te ak a bari bari na ñoo xam ne mbetteel lañ am di xaar bis bu rafet. Bis bu rafet bu mooy dimanche bu ñu dematee ci élection yi ak élection bu mën a doon, loolu rek la nit ñuy xaar. Lamine, mën nga mën nan la nit di layalee réew mu mel nii, réew mu mel nii ni nit ñi gis, amatul saraxe, amatul ndimbalante, amatul social, koom-koom bi nagam. Nit suba gu xëyee ci mbirum télé yeeg rajo yi, suba gu ñu yeewoo diggante tribunal, kaso, commissariat la ñuy débat. 15 mois tribunal, kaso, commissariat, tey lañ ci rax bracelet.
Te loolu jógee gu fi de. Loolu moom jógee gu fi.
Déedéet. Fii ak 2000, fii ba 2029 amuñu. Xolal ñoom 2029 benn résultat la ñuy am. 2029 mooy bi ñu fi toogee 5 ans yi seen campagne. Xam nga lu ñuy wax? Bi ñu fi toogee 5 ans yi tëj nañ 2000 nit ak 20 wala tëj nañ 1000 nit wala tëj nañ 3000 nit, mais amuñu leneen lu ñu la mën a defal, parce que loolu lañ tàmbalee, loolu la ñuy àggalee, loolu la ñu xam te loolu lañ gëm ni mooy li neex sénégalais yi. Te sénégalais mën na tëdd sàngu mais du nelaw. Sénégalais waxtu woo ko diggee mu jox la. Booy dox mën na laa gunge ci bees bees, waaye bu demee ba xam ne mënoo, buy rocc ko doo ko yëg. Sénégalais du la gunge mukk ba nga àgg, day dox tuuti na la sawaay jàmm ak jàmm, du la mës a gunge ba nga àgg. Bu doxee ñaari tànk na la sawaay jàmm ak jàmm. Te gis nga li coow li di bari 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 bari, ala kulli xaal, ala kulli xaal, dëgg gi dina feeñ, dina leer nañ. Nit ki mën di def, boo ko mayee diir tuuti di nga xam ni kii mën na, waaye kii tële di def it, boo ko mayee diir tuuti di nga xam ni kii tële. Sama maam nag danaan wax lu am solo, nee na nit ki buy jéem lu mënut, ña koy seetaan ñooy njëkk a sonn laata moom muy sonn.
Am na solo, mu ngi noonu, am na.
Moustapha Diakhaté, lu ngeen bokk?
Ñoo bokk Mbakol ak Kajoor.
Mu ngi noonu, c'est important.
Début, waaw.
Merci beaucoup. Alors ñuy fàttali waat une chose, que ne les bracelets électroniques, sànq Alassane ñu ngi koy wax, bokk na ci li taxoon Sénégal gën ko bëgg ñu wut ko, mooy surpeuplement carcéral bi, parce que dafa doublé woon ci 20 ans yi bu baree bari, ndax bu ñu gisee lu nekkoon 4000 dem ba ci 11 000 et quelques détenus ci biir 37 prisons yi nekk ci Sénégal, mu nekkoon loo xamante ne peut-être délits yi ñu taamu woon, nga xamante ne bu ñu ko defee, maanaam emprisonnement maximum 3 ans, ñooñu xëy na ñu jox leen lee di bracelet électronique yi, bu ko defee ñu désengorger li lee di prison yi. C'était important et je pense bien que ne aussi régime bi aussi ak li jamono bi xew ci ñu bëree bëri ci autorités yi nga xamante ne dem nañ foofu, au moins mën nañ leen takkal bracelet yi, bàyyi leen ñu dem ci seeni ay activités, surtout nos hommes d'affaires yi nga xamante ne actuellement ils sont en prison.
Oui, ak ñuy toppee les délits d'opinion,
Voilà. Voilà, des délits d'opinion. Je pense bien que ne
On gagnerait véritablement,
bracelet électronique yi c'est baax na bu ñu ko bu leen ko joxoon, ñu mën a ñoom génn vaquer à leur occupation, seen société yi mën a dox, koom-koom gi mën a relancer waat. C'est très important.
Parce que quoi qu'on dise, c'est des gens qui sont quand même utiles.
Merci beaucoup, Quand même, voilà, utile, voilà, à la société.
C'est des hommes d'affaires qui continuent à payer des salaires, À, voilà, à aider la société. Je pense que ñu mel noonu mooy li ma wax rek. État aussi, voilà, du ngay ànd ak yërmande.
Defante, voilà.
Defante, ànd ak voilà, ànd grandeur boobu noonu.
Ànd ak yërmande.
Loolu la ñu doon nawee Abdoulaye Wade. Daa dañ ko def lu ne. Mais terewul, voilà.
Yenn saa yi mu dugal xaalis dox. Réew mi nit ñi gis, jënd ak
Terewul day ñëw, voilà.
Wade daal suñu président yi moo si gënoon yaatu xol.
jaay bi am solo, c'est important.
Voilà, c'est ça.
On dirait Jaajëf,
Waaw, xolam yaatu woon na daal.
Yéex a fal rek kay.
Day yaatu nañu
Fatima tamit.
Mu ngi noonu.
Dilater les pouvoirs, les cœurs.
Ñiy dem ci kanam haute cour de justice bi, il faut savoir qu'il risque gros.
Alors ce qui est important, merci beaucoup, parce que loolu également gis naa Babacar Ba bu Forum du Justiciable en parler, dire que le silence, le mutisme des organisations des défenseurs des droits humains, parce que y a un problème jëm ci wàllub recours bi nga xamante ne bu fekkee ne soxla nañ ko, dañu koy am ak comme ni ko CREI bi ni ñu ko dénoncé woon autant.
C'est ça.
Donc loolu également c'est un débat bu ñu posé.
Non seulement y a pas de recours, mais Mais gis nga ci.
Double degré de juridiction. Haute cour de justice.
Waaw, ci chambre d'accusation bi ñu nekk nii. Attention de, fii lañ mën a. Maanaam leur avenir se joue ici,
Foofu lay leer.
Waaw, ce jour là-bas.
C'est ça.
Parce que après bu ñu jógee fii, ils vont retrouver les politiques.
Les politiques, waaw.
Les politiques.
Haute cour de justice bi nga xam ne c'est.
Ay député ak.
Ay député.
Ah, ay député ñoo ko.
Seen adversaire politique.
Voilà.
Ñoo ngi leen di xaar de.
Donc ñoom seen avenir yëpp ñu ngi koy jouer fii nga xam ne peut-être y a des magistrats.
Magistrats, waaw.
Donc lu ñu am rek nañ ko jéem a génn.
C'est que erreur bi doyen, xam nga erreur bi yëpp lu ko indi mooy justice bi dañu waroon def ay réformes, dafa amoon ay réformes yoo xam dañ ko waroon jiital.
C'est ça. Soo ko
Te haute cour de justice bi la bokk, parce que haute cour de justice bañ koy créer depuis jamonoy maam ya la. Moo haute cour de justice bi moo tëddoon Mamadou Dia.
Dia.
Dañ ko créer de telle sorte que tey benn président wala benn kii bu la meree bëgg la yóbbu haute cour de justice, juger la, dañ lay Waaw, mais waaw, Idrissa Seck.
Jugé nañ ci aussi l'ancien premier ministre du Sénégal.
Mais Idrissa Seck moom au niveau il a été, waaw, Non-lieu la am au niveau de la commission
Seck ak, Non-lieu.
Yeggul fële.
d'instruction.
Maanaam yeggul abattoir.
Oui. Alors mu ngi noonu mu nekk.
Ah, loolu
Yéeme. Merci beaucoup président pour le rappel, hein, c'est important.
Abattoir rek Abattoir moom jaasi moo fa nekk.
Ah, foofu de moom doxul de, doxul de.
Lu ñu am bu yóbboo ñu def ko fii de. Chambre d'accusation bii.
Xëpp ko foofu.
Ku ci génn ba ñu, parce que fii mën nañ la décerner non lieu.
Non lieu, waaw.
Oui, bien sûr, oui.
Bu ñu càmbaree ba xam ne li ñu lay toppee du yoon de, bu ñu la décerner non lieu, maanaam doo yegg abattoir.
doo yegg fële.
Mais malheureusement fii nag bu fekkee dañ la jàllale fee moom, bu yóbboo nga xam ne.
Te fii c'est
Waa Seras. Ma ne waa Seras.
Waa Seras, te waa Seras bu ñu la xasee kii moom.
Yàpp lay doon de. Seras moom ku fa yegg moom ak say nopp. Non, boo fay génn yàpp nga fay génn ak ko mën a doon nag.
Lu leer nga wax.
En tout cas c'est important, merci beaucoup président. Wax nga dëgg nag de, foofu nag gars yi itam aussi ñu génn ñu wax ci muy les droits de l'homme, c'est important ci question bu haute cour de justice.
Question de réforme la, te loolu bokk na ci li ñuy xaar, mooy li ñu doon bañ ci CREI.
Mais xëy na ñoom bu ñu yuuxoo ñu génn ñu wax. Au moins dinañ leen génn parce que am nañ un rôle à jouer ci Voilà, c'est ça.
Parce que ñoom tamit xam nga ñoom débat bi seen débat la. Même débat délit d'opinion yi ñuy wax, les droits de l'homme.
C'est seen débat la, en fait, c'est eux, ñoom ñooy garantir
Tey dañu waroon dégg les Alioune Tine, les Seydi Gassama, les Moundiaye Cissé, les Birahim Seck.
Non, sama grand yooyu nag, sama grand.
Ah, mais loolu seen débat la.
Non, moom la dama ne sama grand yi saa lu ñu déggee rek xamal ni élection mi ngi waaj.
Waaw, mais actuellement c'est leur débat.
Mais actuellement c'est important.
Parce que ñoom ñoo yàggoon di kaas loolu.
Muy Ligue sénégalaise, RADDHO, Ligue sénégalaise des ñoom ñëpp, voilà.
Yenn politique yi ñëw di ànd ak ñoom si loolu. Léegi nag politique yi, ils ont accédé au pouvoir.
C'est ça.
C'est le lieu aussi de leur rappeler leur promesse, ne leen yeneen fi digle woon li.
Tollé bi amoon ci CREI quand même.
Oui, président.
Tollé bi ci amoon ñëpp décrier
Mooy sentiruñu ko en fait sur
Gisuñu ko ci biir.
On le sent pas.
cette question.
Alors que c'est la même situation.
Tout le temps ki ñuy gis au devant de la scène, c'est Forum du Justiciable. Fan yii yëpp moom la ñuy dégg, au moins muy soulever cette question. C'est important ku ci nekk war ci wax.
Te fu muy mujj tamit Sénégal moo si amaat defar rek.
Voilà.
Comme dans le cadre Lat Diop, gis nga ñoo ngi naan ses droits n'ont pas été respectés.
Boo demee commission Union africaine.
Fa la ñuy mujj rek. Fa la ñuy mujj.
Après
Te CREI ñi doon jàpp bariwul, ñaar, ñett, ñeent.
Yàgg nañ
Bii nag day ramasse, ñoom dañuy ramasse. CREI moom doon jàpp nit ñi dañuy wër di ramasse.
Ça nous permet quand même de parler un peu du dialogue, le dialogue national ou agenda caché. C'est le titre, hein, j'ai vu de.